أو ألقى بها صليا. وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا.
Bi jumaa ji ubbee ba léegi, at mu jot sëriñ bi daf fi yebal si ay xale yoo xam ne dongo yi lay doon, muy waa këram, ñenn ñi jóge fu ne nag ci daara yi.
فليمدد بسبب إلى السماء ثم ليقطع فلينظر هل يذهبن كيده ما يغيظ. وكذلك أنزلناه آيات بينات وأن الله يهدي من يريد.
Fii jumaa ji gis nga ko day fees dell, amul murit, amul tijaan, amul xaadir, amul ibaadu, ñëppay ñëw di fekke si naafile bi, di ko barkeeloo, muy xiyaamu layli bi. Mu doon lu am solo loo xam ne wax dëgg Yàlla, ñëpp a ngi si bég.
Kontaan nañ trop depuis julli jumaa ji taxaw si Mbuur yëpp daa kontaan. Am na ñuy jóge Juwaalo, am na ñuy jóge fële même Dakar, am na ñuy jóge Dakar di ñëw fii di julli.
Tijaan la, mais pour man amul solo quoi, ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Ci wax dëgg neex Yàlla, jàmm rek nañ gis si jumaa ji. Accueil bi rafet na, maanaam suñ mbokki taalibe ñu fiy fekk si, mbokki murid ñu fiy fekk si, xajal nañu, boole nañu seen bopp. Ti en tout cas xéwal rek laa fi gis daal, en toute sincérité quoi, xéwal rek moo nekk si jumaa ji, alhamdulilah. Man personnellement mën naa ne sëñ Cheikh ràññee ma ko, mais man dama ko bëggal sama bopp. Parce que li tax ma ne dama ko bëggal sama bopp, histoire bi ni nga ko waxee léegi noonu laa ko déggee, sur fonds propre moom la tabaxee architecture bu mel nii. Nga xam ne kon kooku maanaam mun nañ ne xalifa Yàlla la sur terre, mu ngi liggéeyal suñu borom bi tabaraka wa taala. Fi mu teg tànkam aussi mu ngi roy ay maamam bu baax a baax a baax. Kon munuñ lu dul di ko gërëm, di ko sant, di ko ñaan aussi vraiment, di ko ñaanal Yàlla dëgëral cër yi, Yàlla may ko fan wu gudd ak wér-gu-yaram. Lim mbébét soobu si, Yàlla na ko si Yàlla may ndam, ndam bu sedd guy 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 guy.